Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Muddakir, muy jotaay boo xam ne day xaw a jàppanteeg jotaayu tafsirul Quran bi, ndax aaya ji ñu tolloon muy fa mustaqarun wa mustawdaun, tañ ci doon leeral li nga xam ne mooy sabab doom am, te lenn la di bàyyikoo ci góor, lenn la di bàyyikoo ci jigéen. Sun boroom di ko wax ci aaya ji, mu wutal leen li ñuy wax mustaqar, muy ab saxwaay, ak lu muy wax mustawda ci bu fekkee ànd nañ ba war a nekk doom. Leeral liñ ci doon def ci tafsir bi nag, ma ne woon danañ ko mottali, waaye ñu tàbbal ko ci jataayu Fahal min Muddakir, ndax leeral yi daa xaw a yaatu, te buñ ko bëggee dugal ci tafsir bi moom it dafay jël temps bu xaw a bari. Moom lañu ber rek ngir indiwaat ko tey gën koo leeral. Du ñàkk ñi nga xam ne seen xel xaw naa ubbiku, buñ ko wolofalee leeral ko dana am luñ ci mën a xame incha allahu taala. Moo tax moom duñ ko wutal numéro ci tafsir bi. Ñi ngi woon ci numéro 19. 19 booba nag numéro 20 moo ca topp, comme noonu mu continuer. Kon lii lu ñu ber lay doon, su noppee mu tàbbi ci jotaayu Fahal min Muddakir. Du tee rek danañ ko jàllale rek ngeen jariñoo ko incha allah. Kon mën nañ ne rek ñu ngi ci jotaayu Fahal min Muddakir, muy fàttalante ci alquran. Wala xad yasarna alqurana li dikri fahal min muddakir. Aaya ji ñu taxaw ngir def ci fàttali nag dafa nekk fii ci suratul an'am, toll ci 97, muy wa huwa alladi anshaakum min nafsin waxida fa mustaqarrun wa mustawdaun qad fasalna al ayaati li qawmin yafqahun. Wax na dëgg, muy fi nga xam ne fi la sun boroom subhaanahu wa taala doon waxe ne daf ñoo bind ci benn bakkan ñunu ñëpp, te loolu mooy aadama mi nga xam ne ci lañu soqi ko. Bi sun boroom amalee Xawaa ca nañ ko leerale woon ba ñoom ñaar mu indi leen ci kaw suuf, digal leen ñu ànd. Foofa nag fa la tàmbalee léegi amuk doomu aadama di sababoo ci nutfa, muy toquk mandiyu goo xam ne dañ koy tudde toquk mandiyu, ndax toquk mandiyu la, waaye fekk mandiyu goowa dafa am ay ndundat yu nekk ci biiram yi ñuy wax alxaywaanatul manawi. Ci tubaab moom la ñuy wax spermatozoïde, nekk ay wallax njaan yoo xam ne ñooy nekk ci ndoxu maniyu ku góor gi. Yooyu nag mooy ànd ak lu ñuy wax am nen ca jigéen ja, ovule. Ovule boobu ma ngay juddoo ci lu ñuy wax maanaam ovaire yu nekk foofu ci jigéen ji, nekk ñaar, benn ci côté ndeyjoor, benn ci côté càmmoñ. Danañ ci ñëw ci ay leeral. Kon foofu fi lañu tàmbalee di amee nag ci li ñuy wax nutfa, muy toqu mandiyu, ba ni muy demee ci li nga xam ne mooy alaqa, nekk aw lumbu deret, ba ni muy nekk ci demee ci mudaqa, nekk tàmbalee ne for jël forme ndawal, tàmbalee soppiku lu mel ne xol tàmbalee feeñ ci biiram di yëngutu, ba ni muy jàll ci béréb yooyu ba egg ci fa kasawnal xisaama laxman. Léegi nag li nga xam ne mooy bàyyikoo ci ku góor gi, ñu koy wax toqu mandi yu googu, fan la nekk ci góor? Fi mu nekk ci góor mooy li ñuy wax ay waa yàlla, maanaam ñaari waa yàlla yu góor li jàpp ci bantu sawukaayu góor. Loolu foofu noonu fi la ay xalaayaa nekk, ay cellules yoo xam ne ca la suñ boroom liggéey lu ñuy wax hormone yoo xam ne ñoom ñooy defar li nga xam ne mooy mandiyu. Foofu Am na loo xam ne dafay liggéey màndiyu, waaye am na loo xam ne dafay liggéey hormone bi nga xam ne mooy melal góor gi ci kaw bu fekkee dafa nekk góor. Foofu ñaari liggéey moo fi nekk. Dafa am lu ñuy wax hormone testostérone. Hormone boobu mooy liggéey ci nit ki su fekkee dafa nekk góor. Masalan xale bi su tàmbalee màgg, bi mu juddoo ñu gis ne góor la, mu tàmbalee màgg jëm kaw di màgg, foofu ci ñaari waa yàlla yi sun borom dafa def ñaari mbir loo xam ne mooy liggéey màndiyu ci xale bu góor bi, nga xam ne lu mu gën a màgg gën a jëm kaw, lii liggéey màndiyu taxaw ci liggéeyam moom itam ba muy amal ci moom màndiyu, ba mu egg ci foo xam ne fi lay tàmbalee sax di gént dara di génne ci moom. Diggante boobu muy màgg, lii liggéey màndiyu mi foofu la nekk. Hormone bi may wax itam nga xam ne moom dafay liggéey jëme nag ci nit ki comme góor la, lan moo koy jox melow góor. Testostérone bi liggéey loolu foofu la nekk. Masalan ginnaaw xale bu góor la buy màgg nii da ngay gis baat bi tàmbalee góore, nga xam ne yorul baatub jigéen. Ak bu màggee nga gis mu mën a am sikkin, ab dënnam bañ a mel ni dënnub jigéen, bañ a ami ween, nga xool cër yi daal di góore, jox la melokaanu góor. Loolu dafa am lu koy liggéey. Li koy liggéey moom itam ci waa yàlla yi foofu la nekk. Lii liggéey màndi itam foofu la nekk. Kon foofu liggéey bu am solo mi ngi fi. Foofu itam ni ko sun boroom tëralee dafa yéeme lool, ndax foofu ci ñaari waa yàlla yi fi la amee benn raakol boo xam ne daf fee jóge. Maanaam bul jàpp ne raakol bi jóge ci ñaari waa yàlla yi dafa ñëw rek daal dugg ci bant sowukaay bi direct, déedéet. Raakol bi jóge ci ñaari waa yàlla yi dafa romb jaar ci kaw, dem ba ca côté naq ba, door a wàcc siwaat, jaar ci prostate bi, daa dafay dajeek beneen tiwoo boo xam ne moo jóge ci naq bi di indi saw mi. Ñoom ñaar ñu daal di sofaloo ci benn tiwoo, door a wàcc si nag ñëw ci bantub sawukaay bi ngir génn. Moo tax boo gisee alxuraan di wax yaxruju min bayni sulbi wa taraib, foofu lu mat a settantal la. Bi suñ boroom di wax foofu ne fal yanzuril insaanu mimma xuliq, doomu aadama na settantal ci lan lañ ko bind ñun yàlla. Daa ne xuliqa min maa in daafi', ñu ngi ko bind ci ndox moo xam ne suy génn day ànd ak pression, day am doole. Yaxruju min bayni sulbi wa taraib, daal fay tudd ne day génn ci diggante ndigg li, muy ndiggal góor, daal di waxtam wa taraib mooy lu aju ca jigéen ja. Foofu suñ boroom li mu indee yaxruju min bayni sulbi, li tax mu tudd foofu ndigg, ci li mel ni fii nga koy xamee, tekkiwul ne ndoxum góor mi daa nekk ci ndigg li, déedéet. Waaye teewoo bi jóge ci ñaari waa yàlla yéeg, dafa yéeg ba ca kaw mu wàccaat, mu mel na lu wàccaat. Foofu fi la xaw a tolloog ndigg li, waaw. Nga xam ne foofu bu fekkoon ne dañ laa wan photo bi nga gis ko, da ngay gis raakol boobu bi mu wàcc si waate ni mu tolloog yaxu ndigg li fi ndigg li yem. Bi mu wàcc si waate ci prostate bi nag daje feek tiwo bi jógee ci naq bi fi saw mi jógee, ñoom ñaar foofu lañ bokk benn tiwo nag, jaar ci biir prostate bi ngir génn ñëw ci bant sawukaay bi. Moo tax nit ki ab sawukaayam ci la mandi yu muy jaar, ci la am gaanuwaayam di jaar. Fekk ñoom ñaari tiwo yi dañoo dajee ca prostate ba door a bokk benn tiwo bu ñuy jaar ngir ñëw. Kon ndox mi dafa yéeg ca kaw wàcc si waat. Loolu xereñ teg suñu borom la. Mi ngi mel ne forage tey boo ko bëndoon ndox mi day jóge ci suuf dem ba ca kaw door a wàccaat. Loolu dana ko jox pression, dana ko may doole ci bu wàccaate ak doole mën a jàll ci tiwo yi bu baax. Xëy na loolu yàlla xam lam ca nam, waaye daal dafa yéeg wàcc si waat. Waaw, teewul nag li ngay may pression ci génn gi moom xam naa ne li ci ni suñu borom liggéeyi tiwo yi ci la bokk, mooy fi nga xam ne fi la ndox mi jaar ngir génn. Kon loolu moo indi yaxruju min bayni sulbi. Kon li bàyyikoo ci góor moom mi ngi noonu, waaye ci ay waa yàllam lay jóge, te it foofu la ko suñu borom liggéeyee, mu yéeg wàcc si ci bant sawukaay bi ngir dem ci soxna si. Soxna si loolu ñu ko tuddal ci wataraayib nag, te moom it boo demee ci foofu aaya jooju nga gis mu fassiroon ni wax ci lu bari, ndax ñu bari dañ ne ndox muy jóge ci ndiggal góor Ak bu dee jigéen ñi ñu ne mi ngi jóge ci diggante ñaari weenam, bay na sadiyee ni ñu bari moom lañ ko tekkee. Ba ci Ibnu Abbas sax am na fuñ ko laaj, mu ne taraibul marat daa teg loxoom ci dinam daane mi ngi fii, wane ne moom it kon mooy li tolloog ñaari diggante ñaari ween yi. Am ñu ne mooy li tàmbale ci ñaari mbagg yi wàcc si ci ween yi, am ñu ne mooy ron baat bi. Wax ji bari na, waaye am na beneen nettali boo xam ne Xikrama daf ko andi jële ci Ibnu Abbas. Foofa dafa wax ne wa taraib daan ne asfarun raqiq, maanaam liquide la, ndox la moo xam ne dafay zone te loyox, te mooy li nga xam ne faaw ngir doom am mu ànd ca, ci la doom di sosoo. Foofu moom boo toppee déggin woowa daf lay jox li nit ñuy tuddee màndiyum jigéen, mooy liquide bi génn ci jigéen. Foofu nag moo gën a jege dëgg-dëgg waaqe boo xoolee li am, ndax jigéen sax moom li tax mu am doom loolu maanaam Yàlla daf ko bindal ñaari ovaire, benn ci ndeyjoor benn ci càmmoñ. Ovaire yooyu suñ boroom da ko ci may ab lim ci ay nen, stock la koy defal foofu ci ay nen. Nen yooyu nag mooy tax muy am doom dëgg-dëgg. Mandi yu muy bàyyi ko ci góor gi bu ñëwee wallax njaan yi ci nekk ci nen bi lay tàbbi, nen bi ànd ak moom dem ci utérus bi ngir mën a taxaw ci palaasam ngir doom mën a am. Kon ba tey ma leeral ba tey rek li aju ci góor gi ba pare, mooy kon ñu wax ne ndox mu màndi yu mi nga xam ne itam mooy génn ci góor gi, mooy xayawaanul manawiya boobu. Màndi yu mi bu ñëwee dafa am lu ci nekk ci buñ koy wolofal loo xam ne ay wallax njaan la ko wolof tuddee, ay ndundat yu nekk ci biir ndoxu màndi yu bi. Ndundat yooyu nga xam ne ñoo nekk ci ndoxu màndi yu bi ay millions la ñuy doon, ay millions. Benn toq màndi yu boo gis rek fi ne lu ëpp maanaam 10 million mën na caa nekk ci ay wallax njaan. Day tuuti nag ba doo ko mën a gis, daanaka doo ko mën a gis, waaye ay millions lay doon ci ay wallax njaan yoo xam ne ñooy nekk ci toq màndi yu boo gis daanaka. Dañuy bari lool. Yàlla moo xam li tax mu bari leen, ndax dafa am fun jëm. Su leen góor gi bàyyee ci awraw jigéen wi, xayawaanul maniwi yooyu dañuy dox jëm ca ovaire yooyu ma doon wax, di ñaari mbir yoo xam ne ci jigéen ca la nekk. Te léegi xayawaanul maniwi yi muy ndundut yooyu da ciy bari yoo xam ne mën nañoo faatu, mën nañoo dee laataa ñuy egg fan jëm. Am ci yoo xam ne bu dikkee dañuy tawat, mën na ci gis yoo xam ne day yor ñaari bopp, te loolu day tax bu eggee ca nen ba du ca mën a dugg. Mën ngaa gis boo xam ne geen bi day dagg, day bari yu laatu daal ci yoon wi. Am yoo xam ne mën nañoo dee avant ñuy egg, am yoo xam ne buñ góorgóorloo ba egg ca nen ba it duñ mën a dugg. Waaye nag Yàlla daf ciy bind lu baree baree bari, nga ni ki saa bu génnee man yu benn yoon rek bàyyi boo mu xam ne ay millions la génnee ci ay wallax njaan yoo xam ne ñooy jëm ca nen ya nga xam ne ñoo nekk ci jigéen ja ngir mën caa ànd ak benn ngir doom mën a am. Wallax njaan yooyu nag bu fekkee góor gi dafa ànd ak jigéen ji, awraam mi ngi du mën a romb bassin bi, mooy fi muy njëkk a jot ci jigéen ji, espace bu njëkk boobu. Waaye su seretee maanaam mandiyom, wallax njaan yi ci nekk nga xam ne ñooy ndundat yooyu may wax, dañuy dox nag jaar ci utérus bi. Mu am nag bu nee ba ci biir dafa am yoonu ndeyjoor ak yoonu càmmoñ jëm ci ovaire yi, muy li nga xam ne sun borom moo ko amal ci biir jigéen ji. Boo da caa amal ñaari ovaire yoo xam ne fa la sun borom denc nen yi, fa la dugal lim ko jox ci nen, te nen yooyu mooy li tax mu am doom. Bu nen yi jeexee day caatlu, dootu am doom. Léegi nag ndundut yooyu nag yii dañuy jaar ndeyjoor, yii jaar càmmoñ, am na yoon yu ñuy jaar. Bu ko defee ñaari stock yooyu, ñaari ovaire yooyu suñ borom amal ci ndeyjoor ak càmmoñ, te fenn fu ci ne mu def fa ab lim bu bari ci ay nen. Foofa ñoom it dafa am liggéey bu ñuy def ñoom ovaire yooyu. Weer nga xam ne maanaam bu régalam jeexee ba ne laab na daal, la fa tàmbalee ba muy am 28 jours, mooy 28 fan. Diggante fi deretam jeexee ak 28 fan yooyu ci digg bi, boo ko xaajee ci digg bi, defe naa 28 soo ko xaajee ci digg bi dafa la jox ay 14 jours, defe naa 14 fan. Kon danga naan fi régalam jeexee Mu ñëw ba am ci lu toll ci 14 fan. Li tàmbalee foofu nag, diggante boobu nag, foofu leneen bi génne ci ovaire bi ngir di xaar wallax njaan yu bàyyi ko ci màndiw mi ngir mu ànd ak moom dem. Kon 28 fan yi soo ko xaajee ci digg bi, foofu mu tolle ci digg bi, tolloog 14 fan wala 13 fan, diggante boobu 14 fan sax la, foofu fi la nen bi nag di génne ci ovaire bi, comme noonu moo ko waxee, ngir war a daje ak xewaanul manawi, muy wallax njaan wi war a àndal. Su fekkee Yàlla dogal na ñu daje nag, ànd dem, mën a nekk doom. Su fekkee bi mu génnee xaar na foofu, xaar xaar, benn wallax njaan bu war a àndal fekk ko fa ba mat ay 24 heures yooyu nga xam ne daanaka li ci gën a bari bu ko matee te amul lu àndal day dee. Su boobaa nag dootu mën a nekk doom. Kon fi lay Jaara nag fan yooyu mu ciy tegaat lañ préparé woon ci utérus ba, ca roxam ba, ngir mu war a nga xam ne bu nen bi ñëwee moom la war a àndal, muy sadd boobu mu defoon gu mel ne lu góoxu deret, nga xam ne bu ñëwee ñoo war a ànd. Loolu ñu préparé woon foofu moom it xam nga day yàqu. Moo tax fan yooyu ci topp da ngay gis moom it day daal di dagg, def deret, daal di nekk régal, daal di génnaat. Waaw, loolu mooy tax boo xoolee ñu naan la ndaw si weer wu nekk dafay gis régal, ndax bu régal bi jeexee ak diggante bi mu ko war a gisaat ci digg bi, foofu la nen bi war a génne. Su ma nee ànd ak li mu àndal ngir dem nekk doom, baax na. Su amul nag ba nen boobu mujj dee, fan ya cay toppaat ci ngay gis ne waajtaay wa amoon ca ruxum ba moom it day yàqu. Kon loolu tax régal di war a génnaat ci diggante boobu. Kon loolu tam lu ci mat a bàyyi xel la. Waaw, nen bi bu génnutoon yem ci ovaire bi rek, wala njaan bi egsi mën naa jafe. Waaye ci ni ko suñu borom bindee, day préparer weer wi nekk benn nen boo xam ne daf koy génnee. Nen bi tam dafay dox dem wuti utérus ba. Am na foofu bu fa tollee foofu nag day fekk wallax njaani ñoom it ñu ngi dox jëm si ci moom. Wallax njaani bu ñu egsee ci nen bi dañ koy wër ngir di xool fu ñu mën a jaar ngir dugg. Ovule bi nag, muy nen bi, Yàlla daf ko moom itam bind nu yéeme noo xam ne am na lu koy wër, lu koy protéger, loo xam ne dugg gi du yombe noonu, du caaginu lu ñëw rek daal di mën a dugg. Moo tax wala njaani mën nañ koy wër di xool nañu duggi, am yoo xam ne duñ mën a dugg ndax dañuy yor ñaari bopp wala ñu laago ba tax daal mënuñoo dugg. Waaye noonu ñu koy wëree di jéem nag, ci dogal bi Yàlla ci la benn di amee jàppandaloo rek daal di tàbbi ci biir, daal di mën a dugg. Benn wallax ñaan bi nga xam ne dugg na nag, su duggee moom day fermé wu, beneen dootu mën a dugg. Benn képp lay mën a téye, bu benn xasee dugg rek mu fermé wu. Te foofu it suñu boroom ni mu ko defee, ni mu ko sécuriser noonu, nga xam ne du ceeginu lu jóg mën a dugg, suñu boroom daf cee sóoraale nga xam ne mandiyum góor moo mën a ànd ak nen bi ngir doom juddu ci. Su doon beneen mandiyu moo ñëw, mais ne tubaab yi nga xam ne dañ naan sàggan nañ ba am na ci ñoo xam ne seeni xaj dañ sëy ak ñoom. Bu doon xaj dafa sëy ak tubaab bu jigéen ba gëmul Yàlla te yées te doyadi, ba ndoxam moom dugg ci biiram, su egg su ñëwoon ba ci nen bi ni du am place, du mën a dugg, du ko permettre mu dugg. Moo tax kon ñoom mënuñoo am ak nit doom. Suñ boroom daf cee waayal ne wallax ñaan bi muy mën a àndal ngir mu dugg tam bu jóge ci nit lay doon. Waaw, moo tax ñoom bu ñëwee dañ lay détecter, danañ xam yow li ñëw lan la. Ngir mu mën a dugg day fekk kon muy mandi mu bàyyi ko ci nit, te boo xasee dugg itam baneen du dugg. Wallax njaan boobu nag ngay gis fi mu ne bu ñëwee ba dugg ci biir nen bi, moom dafa am information bu muy indi. Wallax njaan bi fi ne li ci ëpp solo ci bopp bi la nekk. Dafa am ay information yu bari yum Seex ci biiram yoo xam ne su duggee ci biir nen bi dafay ŋa daal koy yàbbi ci biir. Information yi ñu ngi ci la ñuy wax ay chromosome. Chromosome yooyu ñoo ci seen biir ci la information boobu nekk. Information bi lan la? Mooy loolu ñëw mooy ëndaale nit ki nan la war a mel, ndax day xees wala day ñuul wala day njool wala day gàtt wala nopp yi daa rëy wala mu tuuti, bët yi daa rëy wala mu tuuti, bakkan bi daa rëy wala mu tuuti, cër yi ni muy mel. Information yooyu maanaam wallax njaan boobu ñëw moo ko ŋàbbaale andi ko. Bu ñëwee itam daf koy yàbbi ci biir nen bi. Information yooyu mu indi itam, chromosome yooyu dañuy toll ci 22. Bu dee li bàyyi ko ci góor gi day nekk 22 ba noppi tegal benn mu nekk 23. Bi muy tegal nag Y lañ koy woowee, ndax 22 yi ñoom ñooy ànd, ñooy bokk, mais day am beneen nag bu beru bu bokkut ak ñoom ñu koy woowee Y.
Kon da ngay gis ne 30, da ngay gis ne kon 23 la indi. Wallax njaan bi information yi mu indi ci chromosome yooyu 23 la. 22 yi dañoo bokk ak benn bu beru bu bokkut ak ñoom, ñu koy wax Y, lépp boo ko boolee di 23. 23 yooyu dafay fekkaat ci biir nen bi yeneen 23, ndax nen bi moom itam am na ay information yum ŋàbbaale yum àndal. Moom itam dafa am 22 yu ànd, am benn bu beru ñu koy wax X. Kon moom am na 23. Wallax njaan bi indi ci information ci chromosome yooyu moom itam 23. Soo leen boole lépp daf lay jox 46. 46 yooyu nag moom koo gis rek am na, mi ngi ci moom. 46 yëpp nit koo gis 46 yooyu daje na ci moom. 46 itam boo ko darbu woon def ko ña multiplier ko daal fay jox 92 di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag xereñteg sun borom mi ngi ci biiram ak i mbiram ak i kimtaanam, ndax loo gis rek du asaar. Léegi ma ñëwaat ci information bi nga xam ne moom la wallax njaan bi indi ci chromosome yooyu te indi 23, fekk na ci biir nen bi 23. Nen bi tam 23 am yooyu nga gis moom itam dafa am information yu mu ŋàbb moom itam. Léegi nag kon dafa mel ni bu ñëwee kenn ku nekk li mu yor ci information lu ci nekk dana ci génnee bi wallax njaan bi indi. Xam naa pour ma leeral foofu sax il faut damay bàyyi noonu jël ci benn exemple rek leeral ko. Su ko defee bu ma leeralee benn exemple boobu, yi ci des yëpp yow danga ko mën a xamal sa bopp. Loolu nag caractère lañ koy tuddee. Masalan information yi nga xam ne moom la wallax njaan bi ŋàbb, am na ci boo xam ne dafa indi couleur, caractère couleur ci laay dem ci problème mu deru nit ki ni mu mel, ndax bu juddoo day xees wala day ñuul. Wallax njaan bi information yi mu indi, bu fekkee dafa indi benn information boo xam ne bu weex la, mandargaal ne kon kii bu juddoo daa war a xees. Ci ndaw si information bi mu ŋàbb moom moo yor information couleur, da caa yore bu ñuul, luy màndargaal ne xale bi bu juddoo daa war a ñuul. Nga xam ne kii information bu weex la indi, kii indi information bu ñuul. Ñoom ñaar suñ dajee nan la xale bi war a mel bu juddoo? Ginnaaw kii dafa indi bu xees, kii indi bu ñuul, ñoom ñaar ki ci gën a not, bi ci ëpp doole, loolu booba la xale bi jël. Su fekkee ki indi information ñuul mu ëpp doole information weex bi, bu xale bi juddoo dafay ñuul. Bu fekkee ki ŋàbb information weex moo ëpp doole ki ŋàbb information ñuul, bu xale bi juddoo dafay xees. Su fekkee nag dañoo tolloo doole, kii dafa indi information bu weex, kii indi information bu ñuul ci caractère maanaam der ni mu war a mel, kii indi bu weex, kii indi bu ñuul, ba noppi ëppantewuñ doole, dañoo tolloo, foofu nit ki bu juddoo xeereer lay def. Kee daf koy jox dara, kee jox ko dara, ñu mélangé ko, moo tax dafay xeereer bu juddoo, dafay xeereer, du xees pecc, du ñuul. Kooku foo ko fekk baay bi ak yaay ji, foofu mën naa ko tudde baay ak yaay, waaye eggaguma fa, mën naa ko delluwaat ca nen ba ak wallax njaan wa, ndax ca nen ba wallax njaan wa rek, waaw, maanaam dañoo bokk, dañoo tolloo doole. Ku ne kii dafa indi couleur weex, kii indi couleur ñuul, waaye ñoo tolloo doole, kenn ku ne daf koo sédd dara mu xeereer. Bu fekkoon ne nag ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk maanaam information bu ñu indi ci côté couleur, yaay ji dafa indi information bu weex, baay bi indi information bu ñuul. Loolu su ma waxee baay beeg yaay ji, kon wallax njaan bi dama ko delloo ci góor ga, nen bi ma delloo ko ci soxna si. Waaw, looloo tax ma waxee noonu. Léegi nag bu kii indee caractère bu weex, kii indi itam bu weex, kon koo xees pecc lay mën a def bu juddoo. Na ñoom ñaar ñëpp information bu weex lañu indi. Suñu àndee indi bu ñuul tam, bu ñëwee day ñuul. Léegi loolu ma joxe misaal nag ci caractère couleur moo am ci yeneen yi ci des. Par exemple ci wallax njaani bu ñu indi woon caractère nopp, def nopp bu rëy rëy rëy, ne message boobu la indi. Ca nen ba moom mu indi information ci wàllu nopp, moom daf ca indi nopp bu tuuti. Kon ki ci ëpp doole rek bu ñëwee moom mooy sédd xale bi information bi mu ŋàbb, loolu lay am. Bu fekkee ki indi information ci nopp bu rëy moo ëpp doole, kon bu xale bi juddoo nopp yi dafay rëy. Bu dee ki indi information ci nopp yi tuuti moo ëpp doole, bu xale yi juddoo nopp yi day tuuti.
Ba tey foofu it buñ fi tolloo doole it, bu ñëwee itam nopp bi day yem rek, du mën a rëy ba fës ci rëyaay, du tuuti ba mu ëpp. Comme li ma expliqué woon ci caractère couleur rek moo amaat foofu ba tey. Foofu itam bii nga xamee ne wallax njaan mi tàbbi na ci biir nen bi ba indi information yi mu yor, fekk ci nen bi tam moom it mu am information ñu ànd. Léegi wallax njaan bi léegi bi mu àndeek nen bi nag dañuy ànd nag léegi di bérégu nànk-nànk, ànd ak nag di multiplier wu nànk-nànk, di yokk, day yokk di multiplier wu, boole ko di bérégu nànk-nànk jëm ci utérus ba nag. Waaw, maanaam jëm ci fa nga xamante ne bu ñu fa eggee fa lañ war a toog nag ngir xaar yokkute yi war a am ba nit ki nekk ab liir ba mat a juddu juddu. Endomètre bi ci la ñuy jëm. Bu ñëwee ci utérus bi tam dañuy tafa ci côté endomètre bi. Foofu mooy fi nga xam ne ba nen ba génnee rek di xaar wallax njaar wi, booba it suñu borom tàmbali naa waajal endomètre bi ñu war a ñëw def ko mu sadd mel ne lu góox deret, ndax bu ñëwee foofu lañ war a tafu. Fekk na foofu ni ko suñu borom waajale mu xaw a guux deret noonu, sadd noonu, moom it dafa bokk ci bu ñëwee li leen di li ñuy jàppanteel di mu ànd ak ñoom ci li leen di dimbali ngir ñu màgg. Waaw, foofu waajal gi ko suñu borom waajaloon nag, ndax nen ba daa génn taxaw di xaar wallax njaan bi, suñu borom waajal béréb bin jëm. Diggante boobu nen bi fi mu taxawee di xaar wallax njaan, bu xaaree xaar benn wallax njaan ñëwut, ndax moom nen bi ak dundam moom it yàggut, bu génnee maanaam dundam yàggut, 12 waxtu ba 24 waxtu, diggante boobu daanaka bu ko paasee li ci gën a bari te wallax njaan ñëwul tàbbi ci moom day dee moom nen bi. Nen yi nag dañuy woote itam mën nañoo xaw a gën a guddante fan tuuti, waaye daal 12 heures ba 24 heures daal mooy li gën a bari ci lim mën a dund moom nen bi. Su taxawee ci point boobu taxaw taxaw benn wallax njaan fekki su ko ngir ànd ak moom dafay dee. Su dee nag nga xam ne léegi mënatut a dem, kon endomètre bi foofu noonu ñu ko waajaloon mu sadd mel ne lu am deret te dara ñëwut day yàqu. Loolu mooy tax muy gisaat régal, ndax boobu sidit yooyu dañuy mujj dagg, deret jooju nag mooy wàccaat génn nekk régal ci moom. Bu génnee ba nekk régal ci moom nag, bu régal ba demee ba set fan yooyu, ovaire yi waajalaat benn nen génneewaat ko, mu dem taxawaat palaasam di xaaraat ndax ay mandi yu dana ñëwaat indaale xaywaanul mani bi ngir xaaraat ban nen la mën a àndal ngir dem. Toll naa fi war a yëkkatee jotaay bi, dañ ciy dellusiwaat.